Aleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, ñu nuyu leen, siyaar leen ci luttetv.com. Tey nag dañu ñëw jàkkaarloog koo xam ne ñëpp xam nañ ko, Sénégal yëpp xam nañ ko, muy Boy Kaïré. Ñu ñëwoon tey seet si ko. Boy Kaïré, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi leen di fay, waa site bi nga xam ne yéen a ngi yëngal jamono fi mu nekk, waa Lutte TV. Ah, di leen wax ne rek bismillah, am kontaan lool ci ndaje bi nga xam ne dajewaat naa ko ak yéen, te yàlla nañ ko yàgg a daje. Waaw, di wax affaire làmb rek, xam nga ñun làmb moom moo ñu ñor, moo ñu intéressé, parce que moom la ñu xam, moom la ñu bëgg, moom la ñuy dund. Donc bu ñu amee site boo xam ne si làmb lay dund, ba nekk ba tuddee seen bopp Lutte TV, loolu lañ si am kontaan te dalal leen.
Waaw, bëggoon nañoo xam kan mooy Boy Kaïré avant tout quoi ñu dugg si.
Waaw, Boy Kaïré moom xam ko yomb na. Waaw, xale boo xam ne rek fii la juddoo Ndakaaru, yàgg bëgg làmb bi muy doon xale. Vraiment comme xale yëpp rek, ku si nekk li ngay bëgg sa xale bi ngay doon xale, ñii football la, ñi man ma bëggoon làmb nag. Waaw, ne ci ba tey dem ba doon ci mbër, waaw.
Ñan nga doon bàyyi xel ba tax nga bëgg làmb?
Waaw, ñi ma doon bàyyi xel bokk na ci ñoom Manga 2, ñoom Toubabou Dior, ñoom Mbaye Guèye, ñoom Mame Gorgui Ndiaye, ñoom Pape Diop Boston ak ñoom Boy Bambara, xam nga, parce que ñooñu laa xam quoi, ñooñu laa fekkee seen carrière. Donc ñooñu ñoo tax daal vraiment mu bëgg làmb, dugg ci nag à bas âge.
Seen carrière mbapat nga fekke wala lutte avec frappe bi?
Non, ñoom seen carrière lutte avec frappe laa fekkee, fekkee ma seen mbapat. Waaw, presque ñooñu samay papa lañu quoi. Donc seen ñooñu ñi ma la limal ñi ñëpp fekkee naa seen ay làmb. Ba tax na daal maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp nag, ñi fi nekk des fi, yàlla dëgëral seen taxawaay, ñi ci gaañu aussi yàlla yërëm leen te xale leen àjjana, barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ban mbër nga ci doon supporter, mbër nga xamante ne moo taxoon nga dem stade, kii mooy sama mbër?
Waaw, xam nga en général mbër mi ngay dëkkal moom ngay supporter rek, parce que moom ngay xam. Ñun bi ñu nekk fii Mbaye Guèye lañ supporter woon, parce que Fass moo doon Ndakaaru rek, moom lañ daan gis, moom Maam Gorgui Ndiaye. Donc ñooñu daal bokk na li tax ñu bëgg làmb quoi.
Nga dugg ci mbapat ban année?
Waaw, mbapat moom maa ngi si dugg presque ay 83. Waaw, bëggoon ko nag, xarañoon si nag lool nag. Waaw, ñi xam sama mbapat, fekkee suma mbapat, parce que ñoo mën a seede ni ma xarañe woon si mbapat, parce que bokkoon naa ci mbër yi nga xam ne ñoo gënoon dangereux ci mbapat yi, parce que dama daan jox làmb ak xam, jox mbapat ak xam, daan ko waajal nag à chaque fois. Moo tax bu mbapat ñëwaan rek dama daan bokk si ñu daan ub làmb yi, parce que dama ko daan préparer comme ni may préparer làmb, pour rek amoon tur, pour rek amoon base bu dëgër. Moo tax mbapat daal vraiment man macha allah bokk na si li ma gën a formé pour ma doon mbër.
Ñaata année nga mbapat avant ngay dugg ci lutte avec frappe bi?
Loolu tey jii moo ko doon xayma bëri na, parce que man nee naa la dama xaw a teel a bëgg làmb, parce que man bi may am 16 ans boobu maa ngi ci làmb. À 16 ans maa ngi ci mbapat yi, waaw. Waaw, tollu moon ni gars yi, waaye dëgëroon naa nag dëgër goo xam ne dama daan toj mbapat yi ndax sama gabari ak ni ma toll woon, mais dama dangereux woon quoi. Ba tax na daal macha allah quoi, macha allah.
Kon doon nga boole mbapat bi di bëre waale lutte avec frappe?
Waaw, arène, waaw, xam nga tey jii boo xoolee boo yërndoo làmb ji léegi, mbër yi nga xam ne ñooy toj làmb ji mooy mbër yi mbapat rek. Waaw, ki mbapat ak ki mbapatal mënuñu doon benn. Boo gisee ba Yékini mënoon ci làmb ji, loolu la. Dafa mënoon mbapat, jaar ci mbapat, ba pare ñëw ci arène bi.
Léegi
Mbër moo gis mu mel noonu.
Léegi lan moo tax léegi mbëru séeréer rek ñoo des ci mbapat bi, mbëru olof yi tey suñu bëree combat deux, premier combat, deuxième combat rek dañuy bàyyi bëre simple bi? Lan moo tax léegi mbëru olof yi def loolu te mbëru séeréer?
Waaw, bon, xam nga làmb moom boo bëggee boo teelee def sa bopp champion rek, loolu c'est-à-dire yow yàq nga sa carrière. Parce que ñun dem nañ bay bëri ay grand combat di bëri mbapat. Waaw, dem nañ bay bëri ay grand combat yu metti sax, teewul ñu daan bëri mbapat parce que
ci yow. Kañ nga dugg si làmb ak ñaata combat nga bëre ak maanaam sa palmarès daal?
Waaw, sama palmarès gudd na lool macha allah, parce que boo calculer 83 ba 2011, bon, si je me trompe pas, 27 ans de carrière la. Mu doon carrière boo xam ne comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek, dama ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que diggante boobu lu nekk xajoon na ci. Mais yàlla def na aussi dama doon liggéey guddi, mais ci kaw liggéey guddi boobu yëpp maa ngi doon gérer suma carrière. Ku ne xam na mbër muy liggéey guddi dafa yéeme. Moo tax Lirou Diane maa ngi koy nuyu au passage, semaine passée dafa ma laaj lan mooy sa secret père si li nga doon liggéeyee guddi di entraîner pare mun a sa carrière rafet, macha allah, sa carrière rafet. Ma ne ko bi si njëkk mooy mbaaxu yàlla rek, mais xam na ne kuy liggéey guddi benn chance ngay def. Bu guddee nga dem xoole, bu bët setee ngay doog a nelaw.
Mais dama fonkoon suma carrière nag, parce que la waraloon loolu, man xamoon naa ne fi ma dëkk muy Medina dañu bëggoon ndam. Mais dama amoon ay patron yoo xam ne dañ ma daan may congé su ma amaan combat. Waaw, su ma amaan combat dañ may may congé un mois, ma respecté sumay entraînement. Lamb dafa am fu ma ko tegoon trop. Tey ji waroon naa mun na xëccoo le roi des arènes. Bu woon liggéey guddi bi, doon naa xëccoo ji le roi des arènes, parce que ñi fi nekkoon di ko xëccoo mënuñu ma woon te gënuñu ma woon xarañ ci bëri te amoon naa doole. Mais liñ ma xawoon ëpp tuuti rek mooy récupération. Mais nag rëccu ma ko woon, parce que dama à 20 ans presque la am soxna. Waaw, à 20 ans la am soxna, te boobu làmb ji neexul noonu. Sama première cachet ci làmb, grand combat, 100 000 la woon. Te xam nga loolu mënul woon yër kër. Waaw, mënul woon yër kër. Bi ma comprendre loolu rek laa jël ñu am benn liggéey boo xam ne macha Allah, maa ngi koy nuyu au passage, muy Kamal Salamé. Waaw, yoroon écrit mu utaloon ma liggéey boobu, ma jàpp ko nag boole ko ak làmb ji. Mais daal, malgré tout ça, def naa ay jéego ci làmb. Kon nga xam ne kon bu dul woon liggéey boobu, kon heure bi kenn waxatu ko.
Sa premier grand combat, kan nga ko bëree?
Sama premier grand combat, maa ngi ko bëre ku ñu wax ndem si Yàlla Robert II. Waaw, boobu làmb maanaam da nga doon def ay examen de passage. Da nga doon bëre quatrième combat, boo leen jeexalee dem troisième combat, boo jeexalee troisième combat dem deuxième combat, boo jeexalee deuxième combat doog a dugg grand combat. Boo gisee ma raw gars yi ci jéeg, ma joggi leen ci victoire yi, loolu la. Mais mbëru léegi mënatu seen palmarès mënatul gudd, parce que ku ci bëre benn combat ñaar, ñu ne am nga public rek, ñu tëbal la nga dem bëre ji grand combat. Donc Robert de laa njëkk a bëree grand combat à l'époque. Vraiment mu doon combat boo xam ne, te avant boobu dama daan ñaari mbër yoo xam ne dañu dangereux woon, muy Assane Balde, xam naa xamu leen ko sax, ak Ibou Diop bi nga xam ne tey mooy entraîneur u Boy Bawol. Booy xool kooku laa doon daan deuxième combat, mu doon combat spécial boobu muy en 1997. Boobu grand combat bi Mohamed Ali la woon ak Tubaabu Joor, ñoo bëre woon grand combat bi si stade Iba Mar Diop ci gazon bi. Combat boobu sax dafa match nul, mais jour boobu maag Ibou Diop li ñu bëre keroog moo tax amateur yëpp kontaan, parce que dañoo xare ñoon jamono jooju. Mosul daanu, mosuma daanu. Waaw, ma daan ko jël bu rëy génn. Waaw, si laa dem bëre ji grand combat.
Sa première défaite, kañ nga ko am?
Waaw, sama première défaite maag Lang Sané la. Waaw, maag la ndem si Yàlla Lang Sané. Waaw, Lang Sané boobu mag ma bëri te bëri, xaw ma xam ngeen ko, xaw ma xam leen ko, mais ndaanaanu bërikat la woon. Waaw, Lang Sané ndaanaanu bërikat la woon, mais toujours rek xelu xale. Man jamono ñu foog naa ne ku ma dajal rek maa la mën, ngir lan? Ngir xañ xarañ ci bëre bi, ngir ñeme sumay entraînement, ngir aussi xam nga amoon ginnaaw nag. Waaw, sama première défaite foofu la.
Ban année la woon?
Bon, année bi bu ma juumul daal ay 89, ay 92 yooyu la, 92.
Kon yow bëri nga 9 ans daanu ko.
Waaw, non, ëpp na ko. Man bëri naa presque ñaata, ay 14 ans yooyu daanuwuma. Ay 14 ans bëri naa ko daanuwuma. Bon, xam nga, bon, staff dafa baax ci lépp nag, mais xam nga bo jamono boobu bu doon staff, am nga staff bu dëgër, dañ lay topp. C'est-à-dire ñun Afrique, des fois da ngay gis un talent mais duñ la topp. Mais bu dee ñi nga xam ne dëkk yi nga xam ne dañu xereñ, buñ la xoolee dañu xam ne kii buñ ko suivre à bas âge ëllëg mun na doon dara, dañ lay topp, di la topp sa carrière, di la est-ce que mais xëy na léegi ak internet bi ku ci bëre rek, comme li ngeen def ni, ku ci bëre xam nañu yéen di ngeen xam kañ la bëre, ñaata combat la am.